Bismillah mbokki taalibe yi, noo ngi delsiwaat ci sunu xasida gu tedd gi, te mooy xasida ak bismillaahi fi nii ak daara yallaahu safil baqaa bihi lii fiika yallaahu. Mu mel ni tey la sunu mujjanteelu jotaay, ñu war a dale ak yéen nawarta yaa nooru kulli saafiyan abadan kafaytani sulamal asiya yallaahu. Sëriñ bi commencé ak ñun ne yow sunu borom yaa nooru, yow mi nga xam ne yaay leer. Sunu borom mooy nooru, mooy jëmmi leer. Naka noonu mooy def leer ku ko soob. Sunu borom nee na képp koo xam ne def ma ci aw yow ak leer, mooy def ma ci yow dara. Waman yahdillaahu di noorihi fama lahu min noorin. Kon sunu borom mooy jëmmi leer. Moo tax mu ne yaa noor, yow Yàlla mi leer, nawarta leeral nga kulli sama lépp, waaye saafiyan sellal nga sama lépp itam abadan ci luy sax ba faw. Waaye kafayte nii fegal nga ma sullamal asiya yi, luy xayamal yëf yi, muy lëndëmal yëf yi, maanaam sell geeg leer geeg lépp defal nga ma ko, waaye fegal nga ma maanaam loo xam ne day dugg ci sell gi ak leer gi, maanaam loo xam ne daal ay tilim tilim la wala ay lëndëm lëndëm yoo xam ne da koy xayamal, nu koy olof di waxee noonu. Waaw, loolu daal suñu borom nee na fegal nag ko. Moo tax mu ne yaa noor, yow Yàlla mii leer, woo naa la, na warta leeral nga kulli sama lépp, waaye saafiyan mbir mopp ngay aji sellal ko abadan ci luy sax ba faw. Waaye kafayti ni yaa ma fegal sulamal asiya yi, luy xayamal yëf yi te muy lëndëmal yëf yi. Yaa Allah, yow Yàlla, loo xam ne bokkul ci sell ga ak leer ga daal, loolu mooy sulamal asiya yi. Mun yow suñu borom xat xutta yaa womat lii jox ma min ka mu bàyyikoo ci yow, yaa haadi, yow Yàlla mi aji gindee ji. Lan mu ne hidaayata man, njubug ña nga xam ne xat saaxa boo ñoo xàndatoo nag al Mustafa ka ñu tànn ka tama yonent bi, ba tey al Muxtaar ka ñu tànn ka, yaa Allah, yow Yàlla. Mun yow Yàlla yaa ma womat teg ma ci yoon wi saxaabi yi jaaroon àndutoon yonent bi salaay salaam, muy yoonu jub yi te mooy yoonu sunna, muy yoon wi nga xam ne moom la yonent bi jaaroon. Bi mu fi bàyyi ko itam saxaaba yi itam ci yoon woowu rek lañ jaaroon. Mu ne yaa ma womat nag teg ma ci yoon woowu, yow mu tudd alxaadi, yow mi nga xam ne yaay seet sab jaam bu la soob rek gindi ko, waaye yaay seet sab jaam bu la soob rek réeral ko. Yaa tikk sama loxo tabarkalla womat ma jaarale ma fi nga xam ne foofu la saxaaba yi jaaroon ànd ak yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne moo tudd al Mustafa ak Muxtaar, mooy ku ñu tànn ki, ñoom ñaar ñëpp ay benn tur lañ, waaye Muxtaar moo gën a kawe al Mustafa. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Antal badiixu la si baanat badaihu xutal badaihan li bil ajri yàllaahu. Mu ne anta yow Yàlla al badiixu yaay aji fent ji, alla si aji fent ji nga xam ne baanat wóor na péng, mooy leer na nañ, badaihu say fent, maanaam li nga fent yëpp yaa ko fent, loolu lu wér naññ la. Mu ne ko nag xutta woo man nga yow Yàlla albadaahi xeeti fentin yëpp yi nga fentee yëpp liy jox ma bil ajri ànd ko payoor ya yaa Allah, yow Yàlla. Mu ne yow sunu borom yaay aji fent ji. Fent boo ko déggee mooy ku bind asamaan, bind suuf, bind mboolem lu nekk ci diggante bi te xoolul ko fenn. Doomu aadama nag tey buy def dara sax da koy xool ci ak këyit wala mu di ko seetlu. Loolu lu ko waral mooy doomu aadama matut, dafa matadi. Waaye nag sunu borom tabaaraka wa taala moom lépp lu mu sàkk rek da koo sàkk te xoolul ko fenn. Loolu mooy albadiixu. Moo tax moo waxoon ne xaddaani allahu wa innahu albadi wa qaadani lahu bi anwaahil badi. Yàlla sunu borom ngay gindi na ma, waaye nag moom mi nga xam ne mooy aji fent ji wommatal na ma mboolem xeet yi mu fentee yépp, façon yi mu fentee yépp wommat na ko jox ma ko. Xam ne kon Sëñ Tuubaa dafa sañ a def, sañ a dindi, waaye di fóot taale bi, di def taale bi nu ko soob. Nga xam ne suñu borom nu muy tarbiya nit ki, ni mu koy tarqiya, noonu lay Sëñ Tuubaa di def. Moo tax mu ne anta yow albadiix yaa aji fent ji àll si ji nga xam ne baana du wóor na péng ba daaxewu foofu say fenti, maanaam lépp yaa ko fent. Xutta jox nga ma albadaa iha xeet yi nga fentee yépp, mooy yi nga biddee yépp, lii jox ma bil ajri ànd kooku yool ya Allah, yow Yàlla. Mu ni safi na nga sellal lii ñeel ma xomriye sama dund, yaa baax yow Yàlla mi fee sax ba faw, yow ki fee des bi xayri dal ci ngën ci ngërmande. Waaye wal tubqi nii nag ma desalal bi kitaabillahi ci téereb Yàlla bi tamit alquran, yaa Allah, yow Yàlla. Mu ni sama dund de na nga ko sellal, mooy nangu rek, mooy bu mu am lenn lu koy tilimal, bu mu am lenn lu ci dugg di ko yàq wala di ko tilimal. Sama dund gi daal lépp moom bu mu am lenn loo xam ne da koy tilimal wala mu koy yàq wala mu koy xayamal.
Loolu yëpp daal na ko sëri, yow mi nga xam ne yaay ki fee sax ba faw te doo fi jóg. Waaye nag na ànd ko ngën ci ngërëm, maanaam sama dund lépp yow Yàlla na ko gërëm. Waaye téereb suñu borom bii nag moo ko desalal, mooy na nekk sama loxo, nga desalal ma ko ba noppi jox ma ko mu nekk sama loxo, nga xam ne sama loxo lay nekk. Waaye itam sama loxo ci lay mujj, lépp ci man lay mujj. Fii ak téere baa ngi fi rek man Serigne Touba maa ngi fi, nga xam ne du fi mos a jóg, doonuma kuy faatu. Moo tax ma ne wala topp ni nag ma desalal yow Yàlla bi kitaab bi lay sa téere bi yow Yàlla, yaa Allah yow Yàlla. Waaye xutta na nga womat li jox ma yow Yàlla jumlatama mboolem lépp loo xam ne ixtarta yaa ko tànn li ñeel ma ci sa téere bi min na nin ci ay xéewal. Lépp loo xam ne téere bi da cee nekk nga tudd ko ci biir téere bi mu nekk ay xéewal, ak gépp xéewal goo xam ne sax tuddoo ko ci téere bi te mu nekk ci yowmal xiyam, ak xéewal go fu mën a nekk rek na nga ko womat jox ma ko. Mboolem li nga ma tànn rek ci ay xéewal te nga bëgg ma jaamu la, ma jaamu la nu nga ko bëggee, waaye nag nga di ma dëxal ay xéewal, xéewal yooyu yépp ci li nga ma tànnal na nga ko womat jox ma ko. Nga xam ne kon wax ju kawe la. Moo tax mu ne xutta na nga womat li jox ma jumlatama mboolem lépp loo xam ne ixtarta yaa ko tànn lii ñeel ma min nin ca lépp di ay xéewal, wiraasatan ci donn, maanaam xéewal yépp mboolem yi nga tudd ci alxuraan, mboolem xéewal rek nag ma ko donnuloo. Waarisal am waati, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji donn way faatu ñëpp, yaa Allah yow Yàlla. Yàlla dafa wax ne walillahi miraasu samaawaati wal ardi wala maa ta'maluun xabiirun. Yàlla day bu fi ñëpp bay ko mooy kiy doon asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, ndax mooy xamaakoon bi, mooy ki dañ kumba gi, mooy ki dañ kumba ci lépp, mooy ki xam lépp. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko nag ma womatal mboolem lépp loo xam ne yaa ma ko tànnal ci ay xéewal, waaye nag mu nekk wiraasatan ci ak donnuloo, nga xam ne mboolem xéewal yi rek naa ko donn na mujj ci man. Wiraasal am waati, yow mi aji donn way faatu ñi, alwaarisa ci turu suñu borom yi la, yow mi aji donn way faatu yi, yaa Allah yow Yàlla. Mu ne ko anta rasidu la si xat xuttali rasadan fii kulli sa in maa tabsir Yàlla. Mu ne anta yow Yàlla ar rasidu yaa aji jub ji, àlla si aji jub ji nga xam ne xat xuttali yaa ma jox ma yaa ma womatal rasadan ak njub fii kulli sa in ci mbir mu man di doon, maa tabsir ànd ko mbégte ga, yaa Allah yow Yàlla. Mu ne yow Yàlla mi tudd ar rasid yaa ma womatal ak njub, mi njubug irsaat, njubug irsaat la ko Yàlla womatal jox ko ko, nga xam ne day gindee ni yonent bi salaay salaam doon gindee di teg nit ñi ci yoon wa, moom suñu borom noonu la ko joxoon. Mu ne mbir mi ne nag mbir mu manti doon rek yaa ma ci jox irsaat, nga xam ne gindeeku damaa gindeeku ba noppi di gindee, waaye nag di yóbbee nit ñi ci Yàlla ci ak xarañte fii kulli seen ci mbir mu manti doon rek, waaye nag mbir mu ne maa tafsir ànd ko mbégte Yàlla yow Yàlla. Daal na ko anta sa booru la si wajaxtali samanan waxat saxaabta bi ma abahu Yàllaahu. Mu ne ko anta yow Yàlla as sa booru yaay muñaakoon bi, mooy tur yu mujj ci tur suñu borom yi 99 bi. Gis nga Yàlla mi ngi tàmbalee turam yi Allahu mooy ismu saat bi ci mujj mooy sa booru, mooy tekki muñaakoon bi, moo tax kenn du Yàlla. Moo tax mu ne ko anta yow as sa booru yaay muñaakoon bi, allasi muñaakoon bi nga xam ne wajaxtali jox nga ma samana njëg gi. Njëg gi nag xëy na mu jublu ci lam jaayantoonu suñu borom tabaaraka wa taala, lépp na du ko lekk, suñu borom teg ko ay nattu. Waaye nag bi mu demee ci géej gi yëpp wax na ne bi mu yegg see lasasin suñu borom jox na ko njëg gi, waaye nag loolu yëpp suñu borom din na ko ci moom ba noppi nag dellu ko mayaat lam xaraamaloon ci boppam lépp nag dootul ko lekk, suñu borom joxoon na ko yëpp. Waaye terewul nag sëñ bi delluwut ci woon doon ko lekk déedéet, ndax sëñ bi yooyu ñorul koon, ndax moom dafa doonoon nit koo xam ne bànneexam da ko toppoon, bakkanam topp ko, waaye toppatoon bànneexam ak bakkanam, te dafa gisoon ne lekk yooyu yëpp boo ko doon lekk rek da ngay topp sa bànneex rek ak sa bakkan. Moo tax yooyu yëpp da ko wëccoon, xaraamal ko ci boppam, waaye nag ngir notee ko bakkanam ngir jaamoo ko Yàlla. Moo tax mu ne anta yow asaboor yaay muñaakoon bi àll si muñaakoon bi nga xam ne wa jaxtale jëmale nga ci man sama nag njëg, te waxat saxaab te dàq nga bi ma la nga xam ne abbaaxu bañ naa ko, yaa Allah yow Yàlla, mboolem la mu bañoon rek yow suñu borom yaa ma ko dàqal mu sëri ma. Ndax waxoon na ne axsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abbaahu ya baahu nabiyuna al Mustafa xeeral wara xarati fii kulli seen wa ma yaa baahu abaahu. Nga xam ne lépp lu mu bañ rek la yonent bi bañ, waaye lépp loo xam ne moom la bëgg rek la yonent bi bëgg, waaye lépp lu mu bañ la Yàlla bañ, lépp loo xam ne bëgg na ko loolu la Yàlla bëgg. Moo tax mu ne dàqal nga ma lépp loo xam ne bañ naa ko yow suñu borom tabaaraka wa taala. Xasida gi mu mel ni kon wëyi foofu lañ yem, mu daane fii subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati moom muy xam ne mooy borom ak tedd nga, xamaa yi fan walis lépp loo xam ne dañ ko melal ci ay doom ak yi ci ajo. Wasalaamun jàmm alal mursalin, Yàlla nekk ca mboolem ñi ñu yónni ña. Walhamdu meloo sax dàkk tarafet li laay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom mi nga xam ne mooy borom bi defi. Bu ko defee kon laay ji mu ngi nekk ci jeexantalu suratul Fatiha, jeexantalu suratul Saafaati, ñi gën koo xam ci yàqatiini, bu dee ci riwaayatu war saakaaf sax.
Mooy mal musrikoon yi bi ñuy tuumaal Yàlla ne dafa am ay doom, rawatina doomu jigéen, di ko sàkkal ay doomu jigéen. Tabaarikalla, suñu borom ci lay setal boppam ne tudd na ma sell ak buur bi nga xam ne mooy borom tedd ga, walis lépp luñ koy melal ci ay xeeti doom ak yi ci aju. Daal dina jàmm Yàlla nekk ca mboolem ñu ñu yónni ña. Melu sax dàkk te rafet, aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bindéef yi. Bu ko defee ñi ànd ak yéen ci turu suñu borom yi nga xam ne moom lañ bàyyi woon ci gannaaw te muy ay turu Yàlla. Defe naa ne li ko tàmbooloon Allahu ñëwoon nañ ba almumiitu, ñu war a dalee alqayuumu. Qayuumu mu ngi toll ci 166, alwaahidu mu ngi toll ci 19, assamadu 104, alwaajidu 14. Alwaajidu guy tekki maanaam ku tabe ki, maanaam daal waajidu bu nga bee ko ci baata bu wàcce dara guy, maanaam Yàlla fekkut fi dara, mooy ko xam ne moo fi njëkk fekkut fi dara. 14 14 la, xaadiru 15 la, xaadiru 315, muqtadiru 744, almajidu 48, al awalu 43, al axiru 802, al muwaxiru 1447, saahiru 106, baatinu 62, alwali 47, almutaali 551, albaru 402, attawaabu 414, alafuwu 156, yaara uufu 287, almaliku 90, sol jalaali 93. Bu dee ci beneen at bi xaddat bi nag 800 801 lay nekk. Al ikram 269, yaa muqsidu 449, yaa jaamiho 114, yaa xaniyu 160, yaa muxni 1000, yaa maaniho 161, yaa daaru 291, yaa haadi 202, yaa badiho 86, yaa baqi 113, yaa waarisu 707, yaa rasidu 1214, yaa sabaru 268. Mbokk yi, kon lii mooy xasida gi nga xam ne mooy xasida gi ñu leen indiloon te mooy bismun ilahi, bismun ilahi fi nii ak daara Yàllaahu safil baqa bi li fii ko Yàllaahu. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax gannaaw ba nga xamee ne suñu borom tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu yegg ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi ñaan bépp xaraf boo xam ne yëkkati nañ ko, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, isa katabtu aw xarantu xarfa wustu mu nan too doon saakal xarfa. Saa yu ma bindee benn araf wala ma jàng benn araf, nee na payoru suñu borom yi daf may lam wër ma dugal ma ci woowale xaraf. Kon Yàlla na suñu borom dugal ci bayitab Sëñ Tuubaa boobu ci Minanul Baaxil Xadiim. Tey Yàlla na suñu borom fay fay goo xam ne tabaarkalla du Yàlla nañu suñu borom fay fay goo xam ne adduna lay nekk ak ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla na ko defal suñu balaa suñu misaan bi nga xam ne du ñu ñee kenn. Barkeb Seexul Xadiim man na ko te tëwut ko, Yàlla na ko def bi jaay Seexul Xadiim. Subhanaka la xilma lana ila ma alamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk yi, kenn antoon ci xasida gi mooy seen mbokku taalibe Ibrahima Seck, kàddu gi demee ko fii ci Touba Kaolack. Wa salaamun ala man ittabaal huda.